Projet bi te bàyyiwuma projet bi, parce que Baye Niass dafa ne booy ànd ak sa xarit da nga koy wax dëgg. Baye Niass dafa ne suñu sëriñ, booy ànd ak sa xarit bu nekkul ci yoonu dëgg, wax ko, jàppale ko, orienté ko. Lii moo tax may orienté le gouvernement, les ministres, les DG, les députés. Ma leen di wax dëgg samp biir Sénégal. Nekkuma France de, nekkuma Italie, nekkuma Allemagne, maa ngi dëgg Sénégal di leen wax dëgg. Chaque jour ngeen gis ma, ma gis leen. Li mooy ànd nawle, mooy waxante dëgg. Yoon bi ngeen nekk baaxul, gouvernement bi, yoon bi ngeen nekk baaxul, du ngeen réussir de. Bu nekkee fii ngeen teg seen tànk baaxul. Atte leen ñi rey xale yi pour ngeen mën a defi campagne. Jàpp leen ñi détourné milliards yi. Min kañas ziyaare naa la. Moo ne inna nii xablal baraya kutbuhu soxri jinaani. Loolu Cheikh Ibrahima Niass moo ko wax. Mais malheureusement loolu mooy patriotisme. Patriotisme dëggantaan mooy dire la vérité, quel que soit muy gaañ, muy blessé. Loolu mooy dëgg la patriotisme, mooy ñemeel dëgg, le courage d'affronter la vérité. Juma, merci. Mais malheureusement loolu mooy problème Sénégal. Sénégal, milliardaire kenn du ko wax dëgg. Sénégal, sëriñ kenn du ko wax dëgg. Sénégal, ministre kenn du ko wax dëgg, parce que day ànd. Sénégal, boo ànd ak nit dañ naan waroo ko. Des fois sax nit la yow foo far. Des fois sax nga gis sur réseaux sociaux yi kenn nekk naan waa commando ba yow moom foo far, ci ñun nga far, ñun waa kii wala ci gaa yi la nga far. Damay gis des fois nga ñuy wax dëgg quoi. Ndeysaan, wallahi, tant que ji jikko jooju jógul ci réew mi, du ñu bouger mètre. Ànd naa fekk mooy ànd Sénégal, ànd jëwante mooy ànd Sénégal, ànd naxante warante mooy ànd Sénégal. Tant que ñu ngi ànd ci loolu, du ñu bouger mètre. Te loolu mooy ànd Sénégal: naa fekk, jëwante, warante, rambaaj. Ñeme woo wax dëgg ki ngay nekkal, muy ministre, muy député, muy DG. Yow daal yaa ngi moytu rek di calculer: su ma waxee lii damay ñàkk privilège bi, su ma waxee lii suba kii def may mere, kii su ma meree suba du ma sama gàmmu gi du ma jàppale, wala sama màggal bi, wala sama daayira bi, wala nangam, wala du ma fal. Lii mooy ànd Sénégal. Te dëgg Yàlla moo ko moom, te dëgg alalu Yàlla la. La famille, li ma leen bëgg a xamal mooy justice à nos martyrs. Li ma gis muy ñëw, le fait que tey Xalaat TV bind Bassirou Gueye, procureur OFNAC, génn na Sénégal ak njabootam, Xalaat TV bind ko, c'est pas des bons signes pour le projet, c'est pas des bons signes pour le projet. Parce que gis naa ay xeetu sénégalais yoo xamante ne tey, wallaay lésim, opposant milliardaires yi dañu leen di jënd, ñu si ba gën a bëri ci ñoom. Te gis naa ko, gis naa ay xeetu sénégalais yoo xamante ne opposant milliardaires yi ma gis, bu ñu leen teewu, wallaay lésim, bés bu ñu demee campagne wala avant campagne, dinañ jënd ba jënd ba jënd ay nit ñoo xamante ne di ngeen fi gis ay patriotes yoo xamante ne dinañ cuub drapeau bi. Man maa leen ko wax, man ak yéen, yéen ak man. Ñiy cuub drapeau bi ñu ngi ci kanam, li ci kanam rawuli gëri de. Da ngeen di yéemu ci li war a ñëw Sénégal. Wallahi lezim, ñi nar a cuub dëggantaan drapeau bi, di ngeen gis ay ustaas yu cuub drapeau bi ànd ak opposants yi, ay sëriñ yu cuub drapeau bi ànd ak opposants yi, ay patriotes, ay activistes, ay influenceurs, ay rappeurs yu cuub drapeau bi ànd ak opposition bi. Ngir lan? Ngir xaalis. Parce que on a des opposants milliardaires yoo xamante ne gouvernement bi ñemewu leen jàpp, gouvernement bi ñemewu leen jàpp. Léegi nag question bi ma leen di poser: lu tax gouvernement bi ñemewu leen jàpp? Ay opposants yuy dem di siyaare seeni sëriñ ay millions, yow nga nekk au pouvoir nga dem siyaare sa sëriñ ay 10 000 francs nga koy jox. Déggoo ma de? Opposant bi dem siyaare sëriñ bi jox ko million, oustaz bi million, bëkk néeg bi ay million, rek kii raxas douche bi sax opposant bi mën na ko jox ay million. Waaw, yow mi nekk au pouvoir, boo demee ci sëriñ bi ay 10 000 francs, 15 000, 25 000 francs, 100 000 ngay joxe. Yow sëriñ bi kan lay àndal ak bëkk néegi sénégalais ak nu ma bëggee dërëm ak xaalis? Ñooñu nga war leen bàyyi fii ñuy eere ba élection jot, élection jot ñu dem jënd militants yi, jëndal leen lépp. Mais vous n'avez absolument rien vu ci lu nar a ñëw ci élection maire yi. Les élections maire yi ñëw mooy premier signal fort bi, parce que l'argent est là, xaalis baa ngi seen biir kër yi, xaalis baa ngi seen compte banque yi. Récupérer l'argent.
Mais malheureusement, on a un gouvernement faible boo xamante ne ñu ngi ci ay calcul politique, ragal Yàlla nag du ànd ak ku ragal de. Déedéet, Yàlla du ànd ak ku ragal de. Ku yaakaar ne tapet Yàlla da lay jàppale jox la pouvoir yi yëpp, wallahi lezim, Yàlla moo ko wax ci Alxuraan: du ma ànd ak ku ragal. Ku nekk ci dëgg, képp ku ànd ak Yàlla nga dëggu, Yàlla day ànd. Mais Yàlla du ànd ak tapet de. Kuy layam layam, Yàlla du ànd ak yow, da lay jéppi. Loolu nag foog ngeen xam ko d'abord. Kon li am nii ci projet bi, il est temps que gouvernement bi jóg taxaw. Gouvernement bi nag moo war a jóg taxaw. Bu ñu àggee ci 3 ans au pouvoir te réglé wuñu cas bi, on va le regretter amèrement et sévèrement. Kon patriote yi, génn leen ci ay détails, saagante ndey, kattante, ñappante, nangam di saaga di, génn leen ci loolu. Li ngeen war a live mooy demander leen pour arrestation ñi sàcc seen xaalis, demander leen ñu dissoudre Conseil constitutionnel, demander leen ñu dissoudre Cour suprême, demander leen ñu dissoudre OFNAC. Cour suprême bii, Conseil constitutionnel bii, réconciliation bi ma gis, tout ça c'est pour écraser, éliminer Ousmane Sonko en l'an 2029. Te Ousmane Sonko du bokk ci élection yi en l'an 2029. Bu lii naree continuer, lii nii nekk fii bu continuer, Sonko dadul bokk sax bay gis on a validé la candidature de Sonko en 2029. Là je vous le dis, ah, neexut a dëgg nag. Man dama leen di wax li ama question bi ma leen di wax, waxoon naa leen ko démb, tey dama leen koy waxaat. Lan moo bloqué seen remaniement? Lan moo tax ba léegi seen remaniement mënut a am? Lan ancien ministre de la finance Cheikh Diba, ah, pourtant cérémonie officielle bi màggal Touba bokkul de. Demandé leen question: pourquoi ministre Cheikh Diba de la finance, des finances, cérémonie officielle màggal Touba bi bokkul, invité wuñ ko, te pourtant il est de Touba? Kon y a des lobbies à l'intérieur du gouvernement, sont plus dangereux que les caïmans, di préparer, di ratisser wu, di préparer le terrain, créer ay lobby bopp. Ministre de finance Cheikh Diba dëkk Touba Diourbel, cérémonie officielle ci màggal Touba de bu kenn invité wu, te pourtant il est de Touba. Pourtant Cheikh Thioro Mbacké bokkoon na ci de, invité woon nañ ko, demoon na ci cérémonie officielle bi. Fofana demoon na, mais pourquoi Cheikh Diba invité wuñu ko? Ce sont des lobbies. Mais nan nga mën a nekkee 2 ans au pouvoir, ngeen commencé créer ay lobby, ay lobby nii, ay lobby nangam, ay lobby pro Diomaye, pro El Malick, pro Sonko? Trois lobby moo nekk au pouvoir ci gouvernement bii nii. Les lobbies pro El Malick Ndiaye sont là, les lobbies pro Diomaye sont là, les lobbies pro Ousmane Sonko sont là. Man maa leen koy wax, commando Baye. Les lobbies, trois lobbies ñoo nekk ci biir gouvernement bii nii. Les gens qui sont avec El Malick Ndiaye, qui préparent El Malick Ndiaye en 2029 souterrain, souterrain, je vous dis bien. Teew sax gars yi naan non, commando, loolu mënta nekk. Comme que ci maxaama loolu mënta nekk ngeen toll. Un jour viendra da ngeen di àgg ci maxaama loolu nekk na. Xaw ma ndax dégg ngeen fu may waxee. Xam nga dafa am ay mbindeef yoo xamante ci maxaama weddi lañ toll. Cheikh Sëriñ bi waxoon na ko, ñoo xamante ne am na ñeneen toll ci maxaama amut, mais ñun dépassé nañ amut ak weddi. Ñenn ñi maxaama loolu mënta nekk. Loolu nag mooy ñàkk xam, mu ngi tàmbalee ci maxaama yooyu. Cey Baay Ñas, cey Baay Ñas, cey Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas. Bu la téyee ba def ci yow lu muy def ci yow, bu paree ci yow da ngay nangul ñëpp. Loolu Sidi Barxaama rek moo ko mën a def. Min ka ilayka moo lay xamal xaawut, laahut, jabarut, malakut, naasut, ba Yàlla yëpp ngay dox xam. Boo naanee maarifatu billaahi, dara du la jaaxal. Moo tax des fois da ngay seen muy ñëw sax nga xam ne lii fii la jëm. Ci Sidi foofu lañ ko naanee, maarifatu billaahi la ñu naan. Maarifatu billaahi nekkul ci téere, ñun loolu la ñu naan. Moo tax ma ne leen réveillez-vous, live leen ci l'essentiel. Gars yi, partagez leen live s'il vous plaît, ma jël leen, def leen demande ma jël leen. Li ngeen war a live mooy du ay pro, déedéet. Li ngeen war a live mooy demander leen Ñu dissoudre Conseil constitutionnel. Lii ngeen war a live, les patriotes. Demandé leen remaniement am. Laaj leen lan moo tere remaniement bi amul ba léegi. Réglé leen cas boobu. Réglé leen cas bi tax ba léegi remaniement amul. Fexe leen ngeen réglé cas bi. Lan moo bloqué remaniement bii nii? Lan moo tax ba léegi Sonko gouverné wul? Lan moo tax ba léegi bàyyiwul Sonko gouverné? Ñeneen ñi itam ñu naan Sonko mu ngi gouverné. Bu nekkee Sonko mu ngi gouverné, baax na. Jamono ji de Sonko gouverné wul, mooy premier ministre, c'est pas, mais gouverné wul. Diomaye mooy gouverné, mooy président de la République, mooy lépp. Son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sonko nag mooy premier ministre, chef du gouvernement. Sonko de boo xool laissez-moi gouverner, bés bu remaniement amee ci lay Sonko di gouverner. Bés bu remaniement amee, Ousmane Sonko dina gouverner Sénégal. Parce que li Sonko namm amagu ko carrément, li mu soxla amagu ko carrément, li mu bëgg a téye amagu ko. La Linguère, ma sœur, ziare naa la, ça fait un bail. Defal demande, après naa la jël. La candidature de Ousmane Sonko en 2029, elle est en jeu. La candidature de Sonko en 2029, elle est en jeu. Elle est en danger. La candidature, là je vous le dis, ah, man léegi laa leen koy wax ngeen xam ko, ah. Du ma xaar ba ay 2027, 28 doo leen ko wax. Dama leen di teel a alerter ngeen préparer ci loolu. Ah, je vous le dis, ah. Ngeen xam lan moo xew, ngeen xam les enjeux, ngeen xam ban stratégie de communication ngeen war a mën a utiliser. Moo tax quand je vous vois ngeen di tardé ci ay live di wax ab safay, ah, première dame bi nii, Oumy Faye sœuram bi warta ànd ak moom, loolu du débat bi. Génn leen ci yooyu, génn leen ci loolu. Day ngeen tardé. Tey encore Thiat génnee son, ngeen commencé waa Thiat, Thiat moom nangam liggéeyul, Thiat nangam. Génn leen ci loolu. Yéen ba léegi yéen a ngi fooyee seen mind, yéen a ngi ci ay xam nga Thiat, Thiat bu Y'en a marre génnee son, yow ngay député, ngay DG, doo ko ignorer, loo koy publier sa page Facebook, nga koy clash di ko may buzz. Yow nga war a wax ci milliards yi ñu sàcc, waxoo ci. Nga war a wax ci xale yu ñu rey, waxoo ci. Ngay député, ngay DG, nga daaw naan waa Thiat bu Y'en a marre tapel la, ragal la, bu ñuy xeex foo nekkoon. Ban sens la am en tant que institution gouvernement? Yow nga nekk institution, nga war a yor pilier institution, ngay wax ak ay rappeur, ngay haute autorité, DG, ministre, député, ngay wax ak ay rappeur di toog. Vraiment man gars yi comprendre ma ban xeetu nguur la ñu yor. Yow am nga ay tim timu katt sa ñàpp sax, ay boo yi nekk ci TikTok bi nga xam ne saaga ndey rek la ñu mën, mais doo leen bàyyee ñoom ñu gérer la Thiat. Yow Yàlla may na la ñoo xamante ne saaga rek, dañoo saaga ba seen gémmiñ ñi jaar nii, ñii saaga nañ ba seen gémmiñ ñi jaar nii, ñii saaga nañ ba seen gémmiñ ñi nii la def. Yor nga loolu kañ, mais bàyyi tim kat ñoom xamante ne ñoom seen waajur yi loolu la jur, loolu ñu xam, nga bàyyi ñooñu gérer loolu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jur doom boo xamante ne day nekk fi ci réseaux sociaux yi di wax xam-xam, di wax dëgg, di wax dara, saaga rek lay nekk, am sens. Moo tax ma ne leen projet bi du ay saaga moo koy yóbbu, xam-xam moo koy yóbbu ak orientation bu baax. Chaque jour ma wax leen ko, chaque jour ma ne leen saaga yi du lii moo yóbbu projet bi. Thiat li mu wax ci son bi, gisu leen fenn fu mu saaga ndey. Son bi mu def ba pare, gisu leen fenn fu mu saaga ndey ci biir gouvernement bi. Même su nekkee li mu wax àndu leen ci, d'accordu leen, mais boo koy tontu, tontu ko ci lu yar. Mais kat yaayam, ndeyam, baayam, xam naa ko, yaayam mooy nii, ndeyam, baayam nangam. Mais yow sa ndey, sa baay, est-ce que yow xam nga ne ndax réellement yow sa yaay moo la jur? Yow mii naan xam naa ndeyam, xam naa baayam. Gis nga nit da ngay am ëdëb. Ëdëb dafa am solo ci doomu aadama. Ëdëb, yar dafa am solo. Ku yaakaar jàppale Sonko ci ay saaga ndeyu nit, sulli mbootu waajuru nit, moo tax Sonko nekk président 2029, jàppal ne Sonko du gis dara. Ci li ngeen ne, génn leen ci caaxaan yi. Sonko soxlawul xeetu doomu aadama yooyu. Sonko li mu soxla ay borom xam-xam, ay borom xel yu baax la Sonko soxla, ay nit ñu yeewu. Sonko li mu bëgg, ñu dissoudre Conseil constitutionnel, lii la Sonko bëgg. Dama leen di wax lu Sonko bëgg de. Sonko lu mu bëgg, Cour suprême bi dañ. Sonko lu mu bëgg, ñu jàpp 80 morts yi. Sonko lii la bëgg te mënu ko am. Sonko li mu bëgg lii la bëgg. Wax leen ci bu nekkee bëgg ngeen Sonko.
Sonko lu ma bëgg ñu bàyyi ko mu def remaniement, def gouvernement am. Ministre de la justice mu teg fa ku mu bëgg, ministre de l'intérieur mu teg ko fa ku mu bëgg, yeneen ministères yi di finance et cetera mu teg fa ku mu bëgg. Sonko lii la bëgg ci boppam, mais amu ko, amu ko, amu ko. Leer na ci yéen wala leeru ci yéen? Bëgg-bëgg Sonko laa leen di wax. Sonko tey xam ngeen lan moo ko ne teree nelaw? Conseil constitutionnel bi bokk na ci lu teree nelaw Ousmane Sonko. Dañ ko war a dissoudre. Cour suprême bii dañ ko war a dissoudre. Loolu moo teree nelaw Ousmane Sonko. Milliardaires yi di wër te kenn jàppu leen, loolu moo teree nelaw Sonko. Sonko lii mooy bëgg-bëggam. Kon xam ngeen lan mooy bëgg-bëgg Sonko. Mais tey Sonko ay caat génnee Sonko lan mooy Sonko? Sonko dafa faale caat bu yaanaama. Sonko dafa lijjanti caat. Sonko magistrat yi, juriste yi nga xamante ne leer na ko leer Yàlla, bu dossier am àggee ci kaw du bokk, loolu lay lijjanti. Lii loolu ngeen lijjanti. Lii mooy bëgg-bëggu Ousmane Sonko. Lii mooy bëgg-bëggu Ousmane Sonko. Conseil constitutionnel ñu dissoudre ko mooy bëgg-bëggu Sonko yi laa leen di wax de. Cour suprême ñu dissoudre ko. Tant que cour suprême bii ak conseil constitutionnel bi nekk na fi, jàppuñu les fonctionnaires milliardaires, jàppuñu ñu rey xale yi, Sonko du dégg monsieur le président 2029. Yàlla nag moo yor lépp, Yàlla moo yor lépp de. Dama leen di wax lu leer nañ, lu leer nañ laa leen di wax. Bëgg-bëggu Ousmane Sonko ak li ko teree nelaw ak moom lan mooy mbébétam, parce que lii moo nekkoon agenda Ousmane Sonko, lii moo nekkoon mbébétam avant muy accéder au pouvoir, pour ñu sàcc alal ñu jàppale. Lii moo nekkoon mbébétu Ousmane Sonko. Amu ko, amu ko. Ñaata yoon la taxaw ne diw sàcc la, diw sàcc la? Xam na ne ñi ay sàcc lañ, mais ndax Sonko mooy procureur, mooy dem di leen jël di leen jàpp? Mënu ko, mënu ko. Am na bëgg-bëgg, gars yi ne ko hee Ousmane, lii mooy sa bëgg-bëgg, mais defuñu ko. Lan la mën? Dem Casamance di béy wala dem toog si góor góor gi? Lu ci mën? Am na bëgg-bëgg pour ñu tey gars yi war a jàpp ne ko hey Ousmane, lii nga bëgg mais defuñ ko, ñun ñu war a jàpp, ñun ñoo ko defu. Yow doo président, premier ministre kese nga, amoo doole, amoo privilège. Moo tax chaque jour Ousmane Sonko génn jooy comme man, comme Linguère, comme keneen. Déggoo ma de, chaque jour mu génn jooy. Mais il faut que ñu wax leen dëgg, yéen patriotes yi, il faut que ñu waxante dëgg pour ngeen xam mbir mi fan la nekk ak orientation li ngeen war a wax. Dans la vie, doomu aadama boo koy jàppale, da nga koy laaj bëgg-bëggam. Yow boo bëggee jàppale tey Commando Baye, nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, xamoo lan mooy bëgg-bëgg Commando Baye, nga ne da ngay jàppale Commando Baye, noo koy jàppale? Mais da ngay laaj Commando Baye ndax bëgg na takk ñaareel wala bëgg ma takk ñaareel. Bu nekkee bëgg naa takk ñaareel, ndax xale bu xees laa soxla wala xale bu ñuul? Ndax bambara laa soxla wala séeréer wala joola? Mais yow nga ne da ngay jàppale Commando Baye, xam nga bëgg-bëgg Commando Baye, yow nga génn rek di saaga. E kan moo saaga Commando Baye? E kan moo kii Commando Baye? E ku saaga Commando Baye ma kat sa ñàpp sa, ku saaga Commando Baye ma dëgg sa ñàpp sa. Mais Commando Baye laay topp, verre yi rafet na, Commando Baye laay topp, koppati bi rafet na, Commando Baye yére bi nga sol nice na, ah Commando Baye focus, waaw, verre yi, waaw, kat sa ñàpp sa. Loolu mooy jàppale Commando Baye. Ah, defar sama koppati bi sax, parce que gàmmu gi dama koy waajal. Xam naa bi moom fu ma jënd beneen koppati préparé ko, parce que bii moom ak kii bi. Ah, bu ngeen ma waxul sa sañse rafet na, sama xam naa sama sañse rafet na. Sonko bëgg-bëgg mooy ngeen yéen ngeen xam lan mooy bëgg-bëgg Ousmane Sonko. Koumba Ndiaye Keita, ziyaare naa la Adams. Ah waaw, nit boo koy jàppale, danga koy jàppale ci bëgg-bëggam. Ousmane Sonko lu ma bëgg mooy benn bi mu def remaniement, mu changer ministre de la justice, ministre de l'intérieur, mu teg yeneen ministères yi ak DG yi mu bëgg mu teg ko ci gouvernement am, ñu bàyyi ko mu gouverner. Mooy benn bëgg-bëgg Sonko te amu ko, amagu ko. Premier bëgg-bëgg Sonko lii la. Ñaareel bi, ñu may ko doole décret, ñu def décret pour nga xamante ne article 80 bi nga xamante ne ku saaga président, ku ko xas, ñu moom aussi ñu jàpp ko, mu am ko. Mais léegi ku saaga Sonko, boo demee ci juge bi, juge bi dalay bàyyi. Ana ñi doon saaga Sonko? Bu ñu leen présenté juge bi, bàyyi nañ leen. Mais ku saaga président moom, boo demee ci juge ñu tëj la. Mais amul pouvoir, benn pouvoir Ousmane Sonko amu ko. Bëgg na am pouvoir, amul pouvoir. Muy ñaar. Ñetteel bi, ñu dissoudre cour suprême, ñu teg fa yeneen magistrat, mais mënu ko, mënu ko. Ñeenteel bi, conseil constitutionnel ñu changé ko, dissoudre ko. Lii mooy bëgg-bëggu Ousmane Sonko te Ousmane Sonko amu ko. Juróomeel bi, projet de loi yi dugg assemblée nationale, ñu voté ko. Ana président assemblée nationale bi dama doon fomp daal Ousmane Sonko yi, El Malick Ndiaye. Su ma ko waxee ngeen saaga ma ndey.
Ma ne leen, lan moo tere seen 130 députés yi ngeen am ñu dugal ay projet de loi Assemblée nationale? Lan moo ko tere? Bu ñu laajee assemblée bi, assemblée bi ne ñun de exécutif bi la ñuy xaar, Diomaye la ñuy xaar. Barke démb 1er août, lan la leen Diomaye wax ca Grand Théâtre? Mu ne am na quatre propositions de loi yu mu war a wax El Malick ñu dugal ko. Am na quatre propositions de loi yi, man, moi je suis le président, j'ai quatre propositions de loi, je dois donner ça à El Malick Ndiaye, le président de l'Assemblée nationale. Patriote dina woo. Man leen woo bi ngeen di def, jooy moo ciy tegu. Man dafa mel ni man li may gis ak yéen li ngeen di gis sax bokkut. Pour les patriotes, li may comprendre les jeux ak yéen li ngeen gis sax bokkut. Moo tax toujours da ngeen may saaga, suba ngeen ñëw naan ma commando baal ñu ak ñoo juum, baal ñu, parce que nekkuma ci li ngeen nekk. Taxaw ne leen quatre projets de loi, yow bientôt 2 ans, 2 ans nga def ko pouvoir, président bi ne leen quatre projets de loi laay dugalal, mais un an bi lu tax président bi léegi dugal projet de loi? 5 mois lu tax dugal benn projet de loi? Man leen benn projet de loi sax laa bëggoon ñu dugal quatre rek, gars yi jubilé. Ma ne du ngeen gisagum dara ba léegi. Fan la projet de loi bi toll? Anamu président Assemblée nationale bi, pouvoir législatif nekk benn pouvoir bu indépendant boo xamante ne tey bu neexoon El Malick tey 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 tey, sans Sonko, sans Diomaye, bu neexoon El Malick kese ak député bi kese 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 kese, mën nañ dissoudre OFNAC, dissoudre Conseil constitutionnel, dissoudre Cour suprême. El Assemblée nationale am na pouvoir def ko sans Sonko, sans Diomaye. El Malick am na doole def ko. Waa question bi ma leen di poser mooy lu tax defu ko? Li yéen laay laaj, dem leen ngeen laaj leen juriste, les magistrats, ñu wax leen. Bu nekkee xam-xam ngeen bëgg a dégg, Assemblée nationale am na droit dissoudre Cour suprême, am na droit dissoudre OFNAC, am na droit dissoudre Conseil constitutionnel. Mais lu tax bëgg-bëgg Sonko yi Assemblée nationale bi nekku ci? Waaw, xanaa du ngeen ma tontu nag? Du El Malick mooy Sonko, Sonko mooy El Malick? Question laa leen di poser rek. Te Sonko loolu la bëgg te amu ko ci Assemblée nationale bi, te député yi Sonko moo leen fal, amul lu ma bëgg ci député yi. Waa léegi kan moo bloqué projet bi? Yow nga fal ay député, nga ànd ak parti Pastef. Non, nattu bi dal Ousmane Sonko métti na, barke Rasulillahi, dafa métti ci xol. Wor bi gars yi nar a wor Sonko dafa métti ci xol te dafa flagrant, leer nañ, te gars yi ñi mu ñoo wax affaire bi. Maanaam li dal Sonko dafa métti ci xol. Yow nga fal ay nit, nga teg leen fa ñu war laa jàppale. Ñooñu li ñu lay jàppale mooy waa Sonko rek la ñuy topp. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñooñu noonu la ñuy jàppale Sonko quoi, di leen nax yéen quoi. Pour yéen ñu nax leen, dañuy génn changé. Da ngay gis ko kenn koo xamante ne sax mu ne ci Sonko laa tàmbale, ci Sonko laa yem, di leen nax quoi, di nax, di leen nax comme c'est pas possible. Ngeen naan waaw, diw ak bëgg Sonko ku sell ki. Est-ce que Sonko loolu la soxla? Ci Sonko laa yem, ci Sonko laay tàmbale. Kenn ki changé page Facebook, ci moom laay tàmbale, ci moom laay yem. Sonko soxlawul li ngeen nekkee nii, tàppale, caaxaan yi, manipulation yi, dox ci maayen sens. Li mu soxla ay projet, lu mu soxla nekk candidat 2029, lu mu soxla ngeen jàpp ñi sàcc milliards yi, lu mu soxla ngeen dissoudre OFNAC, Cour suprême, Conseil constitutionnel, lu mu soxla ngeen tegal ko ay nit yu ma bëgg. Mais malheureusement, même ñi ànd ak moom dañ koy nax, même ñi ko jege dañ koy nax, ñi ko jege sax dañ koy nax. Barke démb, Aïda Mbodj lan la wax? Aïda Mbodj fan la nekkoon? Tata Aïda Mbodj du PDS, ki de PDS ñu laal APR, génn ñu jox ko DER. DER ay milliards ñoo fa nekk, plus d'une vingtaine de milliards ñoo nekk DER. Li Aïda Mbodj di gérer ay vingtaine de milliards. Waaw, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Maa ngi nuyu sa follower yëpp, ñëpp, képp, ñëpp, képp ku fi nekk di déglu rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Li nga wax yëpp dëgg la, man amatuma sax lu ma ciy teg. Man parfois dama naan est-ce que on s'est pas fait avoir? Duma wax Sonko nag, mais dama naan est-ce que on s'est pas fait avoir par Diomaye? Ndax lu tax li ko dëggal mooy à chaque fois, deux fois wala trois fois, Ousmane Sonko wax na ba wax ni man tey su fekkoon ni man la, Kon Ousmane Sonko, waxam boobu, bu ñu ko jàppee lu ndaw, bu fekkoon ni man boobu la wax na ko Assemblée nationale, wax na ko ci benn déclaration bu mu doon def, wax na ko feneen. Donc du coup, ça veut dire que li Diomaye di def, ñun ni mu nu méttee noonu la méttee Ousmane Sonko, te mënu ci dara. Man, pour man, mënu ci dara. Gis ngeen li am barki Demba Ndiaye Touba, muy soxnay Diomaye ak ginnaaw toolam, maanaam mooy rakku jabaram, ñu nekk ci Touba di ko lëmbe ba pare di wax ay di def discours am à l'aise. Mais loolu warul jaaxal kenn. Man de jaaxul ma. Man, jour bi nga xamante ni Diomaye jël na benn nit ku tudd Moussa xaw ma lan xaw ma lan, ñu bëre sax ñu nga xam ne ñu ngi woon ci APR, mu jël leen teg leen ci wetam, ñu ne ko: "Ah, kii de daf daan saaga Ousmane Sonko." Ñi daan gën a ñi Diomaye sélectionné yépp mooy ñi nga xamante ni ñooñu ñoo gënoon a bañ Ousmane Sonko, mu jël leen teg leen ci wetam. Mais bi ñu ko waxee, coow lu bëri, moo wax daf ni moom xoolul ku saaga ak ku saagawul, moom sénégalais daal la xool, xoolul ku bokk fii wala ku bokkul fii, ku saaga ak ku saagawul, moom sénégalais la xool. Te fii mu nekk nii, li fiy ñëwaat mooy affaire Marème Faye Sall dong moo fiy ñëwaat. Kon nag Diomaye mu ngi si Faye Sall bi ba tey, moom mi ngi si Faye Sall bi ba léegi, ñoom ñu ngi ci. Xaw ma kan la Diomaye plaire, xaw ma kan la fi nekkal, mais nekkulu fi waa Pastef, nekkulu fi patriote yi, moom mi ngi si système mu Faye Sall ba tey. Pour man mi ngi si ñoom, mi ngi si seen biir. Xaw ma nag jëlum réewam bi lan moo ko wundu ak lan moo ko gaawal nii, mais xam naa ni daal am na lu nekk si suuf lu nga xamante ni gii waxagun ko, mais am na ay jëf yu nga xamante ni ku nekk daal am nga si doute ni kii est-ce que waxtaan amul woon waxtaan bu mu waxtaan waxtaanaat ak ñoom Macky Sall. Léegi nag il faut que ñu mobiliser waat ñun ñëpp, il faut ñu mobiliser waat, bu kenn sonn, bu kenn ni man xeex naa ba sonn. Ñun suñu réew la ñuy xeexal, xeexaluñu kenn, suñu réew la ñuy xeexal. Te ku nekk xam na ni Ousmane Sonko mii tey nga xamante ni moo jël réew mi nunu man maay Jomaay, Jomaay mooy man. Ba muy jël réew mi di ba muy jël lu day na réew ni nu daf koy teg si loxo Jomaay te ñu jàppale ko si. Ñun tamit ñu xamuñu kuy Jomaay. Ñun Jomaay rek bi ñu xamoon nii mooy bon mooy propre zone bi mu dëkk muy ñaga ñaaw, wut na ko te amu ko, daf ko perte. Loolu rek lañu xam si moom. Mais ñu am confiance ci Ousmane Sonko, ñu jël ko tey ñu teg ko ci réew mi. Mais je pense que il a trahi Ousmane Sonko. Man loolu laa gis, loolu sama sentiment la.
Merci, merci Linguère. Xaaral ma jël Mama Sita aussi. Mama Sita, tijji sa micro.
Commando Baye, ça va?
Waaw, ça va, ñu lay dégg baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Depuis sànq maa ngi lay dégg fii, maa ngi lay suivre. En plus vraiment kontaan naa si yow carrément, carrément.
Jërëjëf.
Moi je suis pas patriote, mais li ngay wax nii, quand ça va pas, il faut sortir montrer que ça va pas. Dëgg rek ngay wax fi. Yaa ngi comprendre? Franchement, force à toi. Et ce que tu parles, j'ai réellement écouté, mais quand ça va pas, il faut sortir et montrer ça va pas. Il faut pas dire moi je suis patriote, gars yi lu ñu def rek neex na ma. Il y a des patriotes qui sont comme ça, parce que moi j'ai eu beaucoup de débats avec les patriotes. C'est ça qu'ils me disent: su leen nekkee fii, su neexul neexul, ñoom ñu ngi foofu rek baax na. Noonu lay nit du am xalaat boobu noonu quoi. Quand ça va pas, sortez et montrer ça va pas. Vraiment d'accord naa ci yow et kontaan naa ci yow bu baax a baax. J'ai écouté tous les points que tu as développés ici, mais benn question laay laaj bi pour toutes les questions que tu as posées ici, lan moo ko tere def conseil constitutionnel yooyu noonu? Lu tax Ousmane Sonko mënu ko def? Lu tax? Man loolu rek laa bëgg a poser quoi, sama question la quoi.
Ok, merci, merci aussi pour ça, hein, parce que mënoon ngaa nekk comme ni nga ko waxee, nekkoo patriote, mais là t'as pas commis une mauvaise communication comme le fait d'autres, parce que am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne même bu nekkee dañu ay patriote, bu ñu duggee ci ay live xas ay saaga rek la ñuy def, te defoo loolu. Et là aussi on t'encourage par rapport à ce comportement de discipline bi nga xamante ne wane nga ko, parce que nit même boo àndut ak moom sax wala àndoo ak gouvernement bi, àndoo ak ñoom Diomaye Sonko, boo duggee seen live sax waroo xas, waroo saaga. Et merci pour ce respect. Mais man dama gëm ne lu tax mbir mi doxut, comme ni nga ko waxee, question bi nga posé mooy la responsabilité, c'est le gouvernement. Gouvernement bi nag mooy c'est l'état, état bi nag mooy le président. Président bi nag peut-être li mu taxaw ne réconciliation moo bloqué affaire yi, parce que on a eu des informations ci benn journaliste Kéwoulo, Babacar Touré, mu ne bu ñuy def dialogue national bi, 2 jours avant dialogue national bi, y avait des convocations yu ñu doon yóbbul ñoom Amadou Ba, ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, pour ñu convoquer leen. Merci pour les cadeaux, merci pour les cadeaux Bàcc. Pour ñu convoquer leen, ñu ñëw rendre les deniers publics. Mais bu ñu yëkkatee convocation war leen yóbbu dialogue am, ñu ne ci kaw gouvernement bi dañoo ne dialogue àndut ak convocation, nañ annuler toutes les convocations. Te loolu Babacar Touré bu Kéwoulo wax na ko, journaliste investigateur, te mu ngi Sénégal. Mu ne bu ñuy organiser dialogue bi, buy Diomaye di organiser dialogue boobu, pare woon nañ pour convoquer Amadou Ba, su mag premier ministre Macky Sall, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom ñëpp seen pare woon nañ pour convoquer leen pour ñu rendre compte par rapport gestion bi ñu amoon. Léegi nag bi dialogue bi taxawee, gars yi ne gouvernement bi, état bi de mooy primature, mooy Diomaye ak équipe am bi, ñu ne carrément dañuy annuler li convocation yi. Lii nag Babacar Touré Kéwoulo wax na ko, c'est un journaliste investigateur. Léegi nag pourquoi ñu annuler ba léegi convocation yooyu pour demander ñooñu? Loolu moo tax ça ne va pas. Lii kese mooy réponse bi nga xamante ne bëgg naa la tontu. C'est la responsabilité du président. Président bi nag moo xam li tax mu bëgg a réconcilier kër yi, jëkkër ak jabar yi xuloo, da koy réconcilier. Loolu la Diomaye wax. Sénégal dañoo xuloo, dañu leen di réconcilier. Diggante Macky ak Sonko jubóowuñ, da leen di réconcilier. Marème Faye Sall jubóowut ak jabaru Ousmane Sonko yi, président bi da leen di réconcilier. Loolu la. Amadou Sall jubóowut ak doomu Ousmane Sonko bi football, Diomaye dafa bëgg doomu Macky Sall bi Amadou Sall réconcilier ak doomu Ousmane Sonko bi football, ñoom ñaar ñu jubóo, ñu nekk ay xarit. Di la président bi soxla. Loolu nag moo tax ça va pas.
Ok, comprendre naa, comprendre naa.
Comprendre.
Merci beaucoup quoi, merci, merci.
Ok, merci. Ku ci topp, révolutionnaire, ñëwal.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay. Révolution TV depuis Tunisie la. Maa ngi lay ziar, di la suivre, bàyyi di bàyyi xel si yow bu baax a baax. Di revenir si soxna si rek li mu wax, xam ni li mu wax tamit lu am solo la. Mais bàyyi dafa am loo xam ni peuple bi, population bi, les patriotes ñoo ko mën a jeexal. Ndax dañoo jëloon benn bale. Ñun ñoo jël bale.
Doro Dia, tëjal sa micro, Doro Dia. Waaw, continue ah.
Ñun ñoo jël bale bi par la grâce de Ousmane Sonko, jox ko Diomaye, élire ko à 54 % plus 54 % pour mu nekk président. Ñun le peuple, on est souverain. Ñun ñoo war a jëlaat suñu bale, xool kan lañ koy jox, parce que le temps n'attend pas, l'heure n'attend pas, amul dara luy xaar. Man dama mënut a comprendre Ousmane Sonko wax, il a dit bi muy def ak waa Pastef, les militants de Pastef, mu ni on m'a lié, je suis lié, mes mains sont liées, mënuma def action, te man maay ku bon ki, Diomaye mooy ku baax ki. C'est du langage codé. Diomaye taxaw aussi nii il faut faire pression sur la justice. Ñun depuis boobu ba léegi, Omar Youm ñëw def une déclaration et incendiaire, et très incendiaire même, et très risqué même, très dangereux, parce que day am jeexital ci xalaatu nit ñi.
Fondateur, fondateur, tëjal sa micro s'il te plaît, fondateur. Vas-y, continue.
Day am jeexital si xalaatu si nit ñi, parce que li tax muy am jeexital, on a 55 % d'analphabètes au Sénégal. Nit ñi yeewu nañ, d'accord, mais dafay am beneen question bu nit ñi posé wu: pourquoi ñi am osé taxaw naan on va déposer une plainte par l'intermédiaire de Omar Youm? Diomaye taxaw nii de peuple bi dafa wax def pression sur la justice, et Ousmane Sonko nii man de maay ku bon ki, Diomaye mooy ku baax ki. Te Diomaye la ñu wax wala nit ñi wax ni moom mooy ku bon ki, Diomaye mooy ku baax ki. Te Diomaye bu bëggoon lii arrêté, dina arrêté. Jusqu'à présent ñun defuñu réaction. Les patriotes, le peuple, les citoyens et ñi am honnêteté intellectuelle mënuñu def réaction. Kooku ça demandé une réaction, une action une action bu nga xam dafay concret sur si réew mi, mooy une rassemblement wala un méga rassemblement wala kat une marche pacifique pour dire justice à nos morts. Man dama ni ñun ñoo war a jëlaat bale bi, parce que biñ ko joxee dañu bëggoon mu bale ruq-ruqaan yeeg yëpp, ànd ak jigéen ñi ñu bale ko, ñun góor ñi ñu rato gas ba mu xóot, suul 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 déchets yooyu. Mais mu am ralenti. Kon ralenti boobu damay jàpp ni am na benn lobby boo xam bi ñu doon wax ni mi ngi au niveau de la présidence, mi ngi am, parce que li nga wax ni la de Kéwo Kéwo, journaliste Kéwo bi wax na ko ni kat bi ñuy def, bi ñuy appel si bi ñuy woote pour jàmmoo am.
Dialogue.
Allo, bi ñuy woote pour jàmmoo am, am na ñu nekk président waa dialogue jàmmoo. Man jàmmoo laa koy wax si olof, jàmmoo, parce que olof laay wax. Bi ñuy woote ni jàmmoo pour jàmmoo am si réew mi, am na ñu nekk à la présidence ni non, non, jàmmoo mënta am ak mënta ànd ak ay convoqué ay nit. Kon nag y a un lobby ba nga xam ni ils sont autour de Diomaye, c'est des patriotes kuluna yoo xam ne ñu ngi influencé loolu. Te comme ni nga ko waxee, mooy ni mënuñu am et des élections vont venir, les élections des mairies ñu ngi war a ñëw, te gars yaa ngi def ay lobby pour gagner les mairies, parce que Ousmane Sonko waxaat na ko foofu, am na lu mu junjaatoon foofu si bi muy def, bi mu jàkkaarlee les patriotes, les pastefiens. Kon nag damaa gëm ni ñun dañoo war a def action. C'est beau de communiquer, c'est beau de parler, mais li Omar Youm déclaré dafa nekk loo xam ne c'est quelque chose boo xam ne dañ ci war a am jàngat bu am solo. Mooy c'est-à-dire lii réponse bi mooy ñu génn si terrain bi. Bu ñu xaar Ousmane Sonko wax ñu ñu génn leen, du ko wax, parce que wax na wax ji yëpp, wax na ko bu yàgg, nee na préparé bu. Kon ñun les patriotes, ñun le peuple sénégalais, ñun ñi nga xam ñoo am honnêteté intellectuelle, muy yow muy man, ñu préparé booy ñu génn def une manifestation pacifique pour réclamer justice à nos morts. Bu amul, Diomaye ne va pas retourner, ne va pas reculer. Wasalaam, maa ngi lay jëf.
Talibé Sonko, ziar naa la. Talibé Sonko, vas-y. Talibé Sonko, tijji sa micro. Talibé Sonko, ah. Jeune, le jeune, jeune, tijji sa micro, le jeune.
Waaw, salaamaaleykum commando, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw, di ziar képp ki nga xamante ne moo ngi si live bi. Ñun lenn lañ amoon lañ siy wax, mooy que ne il faut que ñu delluwaat xalaataat si ginnaaw, parce que Macky Sall, régime Macky Sall, gisoon nañ Macky Sall lu fi taxawee woon, injustice bi, corruption bi et détournement des deniers publics bi yëpp ñu koy gis. Loolu puus ñu ñun ndawi Sénégal ñu génn xeex, taxaw, joxe suñu bakkan, di jànkonteel ak policiers yi, ñuy def lu nekk, ñuy xeex ba Macky Sall jéem a bloqué parrainage Ousmane Sonko, ne mukk Ousmane Sonko du nekk président de la République. Ousmane Sonko génn nañu Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy man, ñu gëm ko, ànd ak moom, votel ko. Kon buñ toogee, man lu ma jàpp, ñoom ñaar dañoo war a jéem a xool nan lañ waxtaanee ba booloo, parce que gars yi ñu ngi appliqué diviser pour mieux régner. Wa loolu ñoom waruñu koy nangu, parce que ñun dañoo war a xam ne Sénégal, boo xoolee, man damay découragé en fait, parce que bu ñu waxee opposant au Sénégal, looy gis mooy ñi nga xamante ne dañ benn stratégie dañu am, benn mécanisme dañu am, muy lu lépp lu nga xamante ne président teg na ko, bépp réforme bi nga xamante ne président de la République teg na ko, wala bépp mécanisme bi nga xamante ne président teg na ko pour avancer réew mi, ñoom ñi fexe pour bu mu antu, pour lors des élections ñu mën a taxaw ne ñun ñoo fi ne. Ñoom bu ñu fi jógee, ñeneen defaat la même chose, ñeneen bu ñu fi ñëwee defaat la même chose. Et finalement ñun kañ la ñuy xalaat développement? Kañ la ñuy xalaat développement? Il faut que ñu bàyyi yenn opposition ñu ngi opposé wu. Man lu ma jàppee opposition mooy que ne ngay proposer ay réformes, di proposer ay mécanismes yoo xamante ne président bi dana si mën a sukkandiku ak gouvernement am pour suqali développement réew mi. Waaye lii ñuy gis nii, Sonko bu génn tey ne Diomaye ah dafa daf ñun problème autorité lañ manqué, Diomaye tamit génnaat fee waxaat lee. Finalement man damay jaxasoo, damay naan finalement ñoom ñaar kan moo nekk raison. Waaye tamit fekkee Sonko lu muy wax, Diomaye war na xoolaat tamit entourage am. Bu fekkee Sonko lu muy wax dëgg la, waaw.
Waaw, bu fekkee Sonko lu muy wax dëgg la, Diomaye war na xoolaat entourage am. Merci les jeunes. Khady Samb, ñëwal. Il a parfaitement raison, wax sa xalaat, démocratie, débat libre, ñu wax seen point de vue.
Commando, Yaa ngi si jàmm?
Khady. Sant, alhamdulilah.
Man de li ma ci metti ci wax ji, li ma ci metti mooy ba gaay yi di xeex, ñu leen di jàpp. Soo génnee sa takk bracelet Pastef, ñu jàpp la. Yow mi tëdd nga ci hôpital, jàpp nañ la ci lu nekk, ñëpp di ko dégg. Ku mel ni kii nu mu tuddati, kii bu Sonko mi dëkkandoog ñun fii nii, ah, ñëpp demoon nañ ba amatuñ sax espoir ci moom laay ak ñeneen ak ñeneen. Mais à chaque fois ñoom ñu nekkoon opposition dañ doon wax naan ku dee yaa perte, mais dafa mel ne ku dee yaa perte boobu dëgg la, parce que justice bi ba tey gisaguma kuñ fi jàpp. Te ñoom Pastef ñoom ñoo nekk au pouvoir, man ñoo nekk opposition. Yaa ngi ko doon wax Gisuma benn loi bu di boo xamante ne député yi ñoom voté nañ ko. Te man foofu man am na question bu ma bëggoon laaj: bu fekkente ne Sonko dafa continuer toog ci gouvernement bi ba 2029, est-ce que Sonko mi dinañ ko bàyyi sax mu présenté wu? Est-ce que kii dina présenté wu 2029? Est-ce que duñu fexe ba indil ko fi ay yoo xamante ne moom donc du mën a présenté wu? Man daal man gisuma Sonko man ci gouvernement. Pour man lan la fay def ba léegi? Man gisuma ko fa. Parce que est-ce que bi mu génnee wax ba léegi, yéen maa ngi leen di laaj, bi mu génnee wax ba léegi, li mu doon wax, est-ce que faju na? Est-ce que bi mu génnee wax fii di jaajëfal ñi nekk comme yéen ñi nekk ci TikTok beeg nekk ci Facebook beeg ñëpp, mu leen di jaajëfal ñi nga xamante ne ñu ngi xëccoo ni bëgg a def division entre moom ak président, mu nekk fi ñi nga xamante ne liñ jël ci million bëriwul, ñu jël leen tëj leen, ñeneen ñi amee yenn somme d'argent yi, ñii di daw ak ñii di rëcc ba tey, est-ce que yéen gis ngeen ñu jàpp ñooñu? Kon moom li mu doon ñaxtu noonu, est-ce que am na solution? Léegi da ngeen bëgg yéen mu continuer toog foofu kese?
Binous bu Sonko, merci pour les cadeaux.
Ah, day continuer toog foofu kese. Man loolu bëggoon naa ngeen tontu ma ci. Toog bi mu toog foofu, ban sens la am? Ah, ma bàyyi ñeneen ñu intervenir.
Ok, merci Khady, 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 Khady Samb, ah fondateur, ñëwal, fondateur, fondateur, ah fondateur, fondateur, fondateur.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Commandeur Gaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. C'est la première fois may dugg ci émission, mais dama lay suivre toujours.
Jërëjëf.
Man dama ñëw lu ma la yàgg di déglu moom, wax dëgg Yàlla, man da ngay wax, mais nu mu yàgg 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 yàgg, Yàlla day fexe ba nit ñi teg ci bët. Car macha Allah, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, merci.
Mais man sama gis-gis, dama ñëw di wax ci affaire gouvernement bi ma nekk di dox. Man numéro un lu ma gis mooy remaniement tant que amul. Remaniement tant que amul, am nañ problème. Remaniement tant que amul, am nañ problème. Billahi, remaniement tant que amul, am nañ problème bu sérieux, parce que ndëgg sërëx bu ñuy nekk di préparer Sonko dafa salte de. Il est temps ñu jóg jamono ji commencé di xeex avant qu'il soit trop tard. Il est temps ñu jóg pour xeex avant qu'il soit trop tard, parce que bu ñuy toogee nii di naan nangam nangam nangam, dem ba dëkk bi daanu, dem ba dëkk bi daanu, dina métti de.
Modou Sow, tëjal si micro.
Verre bi bu daanoo takk boobu moom, bu ñuy xeexee c'est trop tard.
Dama ko mën Baal ma tëjal ma ko, s'il vous plaît, baal ma tëjal ma ko rek.
Donc heure xeex moo nekk nii.
Dama gisul ko quoi.
Heure xeex moo nekk nii. Boo xoolee, man li ma gis, justice bi, tant que remaniement amul,
Tuuti Napoli naa la jël.
Tant que remaniement amul, problème Sonko du mos a réglé.
Remaniement.
Justice bi, il faut ñu changer ko intérieur, il faut ñu changer ko conseil constitutionnel, ñu dissoudre ko. Yii tan ko amul, dinañ am jafe-jafe bu mag ci suñu liggéey.
SDF, merci. King Mamiche, merci.
Parce que ainsi fu mu nekk nii, ah, enquête bu neexee nga foofu de, enquête bu mag a mag a mag. Ku nekk na nga dem def investigation ci biir justice, lan moo ci nekk, vérifier leen bu baax.
Bi tey tëjal si micro.
Ngeen vérifier encore.
Bi tey tëjal si micro.
Est-ce que Sonko deful kii taxawalul kii affaire remaniement bi ba mu envoyé ko? Lan moo tax mu bloqué? Lan moo tax remaniement amul ba tey? Ngeen def bés investigation, ñaata yoon la Sonko def bilan bi yëpp pour remaniement ba pare mu bloqué? Lan moo tax mu bloqué? Kan moo ko bloqué? Lii bu ñu taxawul boo moytul fii balaa 2029, bu ñu taxawul depuis léegi ba remaniement am balaa 2029, dañuy dégg Sonko du mën a nekk candidat, parce que ñu ngi préparé dossier boo xam ne bu sottee Sonko du nekk candidat. Te su boobaa boo moytul joxoñ lay doon, te man affaire joxoñ bokku ci, bokkuma ci. Billahi, bii yoon bu demee ba 2029 Sonko mënatul nekk candidat, bàyyi naa politique, parce que man politique bu suma intéressé, man révolutionnaire la.
Donc révolution mooy tax ba ma gis koo xam ne moom doy na ma ay kiyam, ni ñu koy waxee, ay message muy joxe mu doy ma, ma dugg ci politique. C'est la première fois. Donc bu demee ba tey système bi moo nekk di dox moom, je préfère bàyyi politique, continuer sama liggéey. Ma may jégalu tax ma bàyyi ñeneen ñu dugg quoi.
Ok, merci. Li nga def révélation garaaw naa, parce que bu nekkee ne remaniement bi ba léegi nii ñu bëree bëri di sentir que ne y a un blocus ci remaniement bi, ñu bëri ne nee nañ aussi bu remaniement amul, comme man mel loolu laa gëm, liggéey du am, parce que Sonko am na li ma bëgg a def te mënu ko def. Muy benn. Ñaareel bi aussi, bu nekkee les mêmes têtes ñoo fi nekk, les mêmes dossiers, les mêmes cours, y a rien, amul benn changement, ça peut être très compliqué ci Ousmane Sonko balaa ñuy àgg ci 2029. Yàlla nag yor na lépp, tout peut basculer, tout peut changer, mais par rapport ak signes yi nga xamante ne ñoo fi nekk, c'est pas des bons signes par rapport envers Sonko, par rapport ak fu mbir mi jëm. Buzz, ñëwal. Buzz, ñëwal.
Asalaamaaleykum waaye commando Baye, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Waaw, ma ne commando Baye, man dama lay laaj rek, maanaam remaniement bi, lu tax boobu ba léegi mënul fexe ba am? Man lool man jaaxal na ma trop daal.
Man nag yéen, man may laajte lu tax remaniement bi amul, yéen ngeen laaj ma lu tax remaniement amul. Ah, lii de neexatul, man ma leen di laaj.
Non, man daf ma man non, équation boobu man xaw ma nu ñuy def ba résoudre lii daal. Man xaw ma lu téye lii daal, parce que ñi ngi fi def bientôt 2 ans, dara mënul dox ci kaw ministre. Am na yeneen ministre yoo xamante ne man sax laa la wax xaw ma leen, ñooñu lan mooy seen liggéey.
Ah, gars yi wax Après màggal, léegi màggal passé na, léegi après gàmmu.
Vraiment, vraiment. Màggal passé na.
Après gàmmu mën na am, après gàmmu.
Ma ne
Après màggal, màggal bi wees na, léegi mën nañ ne après gàmmu dinañ def remaniement.
Te damay laaj justice bi, bañ ne ñun lancé nañ, jox nañ justice pour mu mën a def liggéeyam. Man ana ku ñu jàpp? Ban nervi laa gis ñu jàpp ko, wala koo xamante ni ah gis naa ñu ne ki arrêté nañ ko ci affaire mooy manifestation yi fi amoon? Amul. Kon réew mi, man boo bëggee dégg-dégg, instant yi nii dara doxul, dara dara. Sonko daal mi ngi dem di def voyage, di lijjanti ay projet, affaire yooyu, waaye lu mu andi gars yi bloqué. Mais vraiment ñun sénégalais yi, ñun ñu leen fal 54%, ñun kontaanuñu ci président ni muy doxee. Ñun Sonko mun ñu ko wax dara parce que yorul benn décision, yorul décret, signé wul. Waaw, ñun daal vraiment ñun sénégalais yi ñun kontaanuñu vraiment. Waaw, parce que ñun balaa ñuy kontaan tey ñu gis réew mi tegu ci raay yi nga xamante ne moom la ñu bëgg. Waaw, parce que ñun vraiment tey ji lii bu fekkoon lii lañ xalaatoon, nii lañ waroon doxee, on préfère sax bàyyi Macky Sall pousse élection yi, ñoom Sonko ñëpp bokk, parce que lii vraiment metti nañu trop, kenn xamul lii lu mu doon quoi, waaw.
Mais élection yi, information yi ñu am que ne élection yi Macky Sall di ko bëggoon pousse pour Ousmane Sonko bokk, mais Sonko moo bañoon.
Ma déggoo ma, bu dem doon tey laa la wax nii dina bàyyi ñëpp bokk, parce que vraiment instant yi kenn puusul paasul. Waaw, vraiment ñun xamuñu lii lu mu doon daal. Waaw, parce que nit nag ànd nawle, ànd gor, gor sa wax ja, li nga wax def ko, bul dem ba ci biir nga bëgg a wëlbatiku, bëgg a mel neneen. Waaw, parce que nag 2027 xaw ma 2028 xaw ma lan, yàggatul de. Waaw, parce que nag fii moom loo fi leble nii bu subaa moom di nga ko fay. Ñun ñu ngi xipp suñu bët di xool te ñu ngi gis, di jàng, di xam. Waaw, Yàlla baax na, li ci kanam raw li bët. Yàlla na Yàlla soppi leen.
Merci, merci Buzz. Ku ci topp, Modou Sow wala Ali Sey? Ali Sey wala Modou? Ali, ñëwal. Ali, Ali, tijji sa micro, wala Modou Sow mooy ñëw. Modou, tijji sa Modou Sow, Modou Sow ñëwal, Modou Sow ñëwal.
Maa ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay bëgg baax.
Di wax vraiment sa live yi am na solo, parce que tamit li ngay wax li ci ëpp pour intérêt askan bi la aussi. C'est que président Bassirou Diomaye Faye moom moo war a xam ne les pouvoirs appartiennent au peuple, te peuple yi moom bi muy campagne dafa amoon luñ ko sant. Muy obligation de résultat. Donc boo faloo yow da nga war a nekk ci bëgg-bëggu askan bi. Man mosuma gis ci régime yi fi jaar yëpp ku fi toog un an 6 mois wala 4 mois defoo remaniement, alors que ministère yi liggéeyuñu. Tey jii da ngay xool Sénégalais yëpp Xam nañ ministre yi doxul. Mais pourquoi mënul def remaniement? Lan moo tax mënu ko def? Yow, remaniement bu amul obligation de résultat doo ko am. Loolu Sonko di ko demander, loolu pour intérêt la, du pour intérêt Sonko, pour intérêt la ñoom, ndax li ñu wax ak askan bi ñoom ñu mën ko saafara. Constitution bi ne la pour nga fay salaire nit ci réew mi da war a rendre service à la nation. Yow nga téye ay ministre ñu nekk ci ay poste war a liggéey, askan bi jariñu, liggéeyuñ ba pare ñu leen di fay suñu xaalis. Léegi ban njariñ lañ ñu amal? Ban njariñ lañ ñu amal? Te gis nga nag, lépp dañ ci engagé responsabilité du président de la République, parce que le dernier mot appartient à lui. Sànq am na sax fooy waxee ne cour conseil constitutionnel, Assemblée nationale mën na ko dissoudre. Non, le président de la République moom moo ko mën a dissoudre, parce que assemblée na cour conseil constitutionnel dafa nekk pouvoir boo xam ne soumettre ci kenn. Président bi tey bu ko doon dissoudre, après consultation lay def ci ministre, premier ministre ak président Assemblée nationale, dem prononcer dissoudre ko. Même cour suprême aussi, pour nga dissoudre ko, c'est pas comme ça. Day laaj ñu modifier waat constitution bi. Bu boobaa da ngay soxla député yi, da ngay soxla le président de la République. Donc ñun ñu booloo mooy li gën ci ñun, mais le président de la République moo ñu war a jàppale aussi. Moom moo ñu war a jàppale. Lii ko Sonko di demande lépp pour intérêt la. Man mosuma gis un nouveau président nga ñëw bàyyi juge yi la doon xeex ñu occuper cour conseil constitutionnel. Mais ñooñu dañ koy jël def ko arme di ko xeexee. Cour conseil constitutionnel bii moom moo recalé woon Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi ne warta bokk, te tegu ko ci dara, lu ko neex rek la ko tegoon.
Mooy Yacine Asmarga.
Mais avec ça nga bëgg a ñëw jël say noon jox leen ay armes di jaay baax, alors que ñooñu dañu bëgg nga échec, bëgguñu nga réussir. Ba pare nga ne résultat nga bëgg, nooy def? Doo am benn résultat.
Ah, doy na waar.
Ki la yéenewul majorité au niveau de l'Assemblée nationale, pour man du liggéey yow ngay jariñu. Mais affaire tardement bi yëpp, c'est le président de la République. Pour vous dire vrai, lu waaye wax Ousmane Sonko da nga koy tooñ. C'est le président de la République. Lu mu bëgg a saafara tey ci réew mii, mën na ko saafara.
Mais pour yow
Parce que Sonko mënul.
Mais pour yow, ni ñu nekk ni di sooxee problème bi am ñuy soox, mais lan la mën a indi à l'avance fii ak 2 ans, 3 ans par rapport ak projet bi? Lan la mën a créer quoi par rapport à ces problèmes là? Lan la mën a indi ci projet bi?
Li mën a indi mooy da ngay def 5 ans pare, askan bi di la laaj loo fi def, nga ne ko awma bilan. Te bu boobaa Sonko bu sampaatee kàddu candidat, bu dee moo nekkoon premier ministre, dañ naan ko: "Eh, tu fais partie du responsable, ndax yaa nekkoon chef du gouvernement. Bi ngeen fi faloo ba tey dara changé. Mënoo ñëw bourse sociale yi ñu doon fay sax maire yi nga dindi ko ba pare, doomu maire yi yow joxoo leen am xëy." Réew mi waxuñu sax waxi ay projet. Ñoom xam nga lu ñuy wax, nu ñu fay ay salaire kese. Léegi boo génnee ñu ne la discours Sénégal mu ngi marché sans FMI, sans Banque mondiale, mais ñu ngi leb, leb nañ 10 200 milliards. Tey suñu taux d'endettement mu ngi ci 119 %. Sénégal Mozambique kese la raw. Léegi lan moo changé si réew mi? Dañu bëgg a continuer si rythme bi ba pare ñu fiy poser ay actes yoo xam ne day merloo la population. Ay député naan dañuy dawal oto 54 millions, au nom de quoi? Emprunt obligataire bi nga koy lancé, bi nga koy demandé, ñu koy cotiser di la ko jox, est-ce que dañ la ko jox pour ngeen di gën a riche, yéen autorités yi, askan bi di gën a pauvre?
Abi Diouf, merci. Maman Yacine, merci.
Bu doon Pastef dafa amul ñu amul xam-xam sax nga ne ma, mais Pastef y a tout. Am na ñu am xam-xam, am na ñu maîtriser texte yi, am na ñu xam lu baree baree bari, mais dañu ignorer sax ñi bokk Pastef. Jël ay kuluna yoo xam ne yow bi élection yi desee 10 jours lañ ñëw ne dañuy coaliser ak yow, gëmuñu la, nga falu jox leen ay poste ñuy dundal base politique di sacrifier bëggu-bëggu askan bi, nga ne da nga bëgg résultat. Ah mais na dem, président Bassirou Diomaye Faye na dem, na dem rek, Yàlla baax na.
Doy na waar, c'est vraiment compliqué parce que affaire bi dafa compliqué. Ah, merci, merci Modou Sow. Bi tey ñëwal, Ali Sey ñëwal. Merci, merci pour ta contribution. Bi tey Ali, bi tey ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum ñu ma fekk fii ñëpp. Jotaay bi moom am na solo. Commando Baye, ñu lay remercier si lii ngay def nii, vraiment dañ koy rafetlu. Man sama problème leer rek la, mooy justice bi. Ay anciens ministres yoo xam ne des centaines de milliards ñu randal pendant parce que 2 ans, li mu mat 2 ans ba léegi nii mun teg table lu leer. Man loolu moom mu métti. Yow ñu jot a jàpp ni ba léegi nii mun leen juger, alal jum randal ñu jël ko delloo ko ci askan bi pendant ñaata at li ñu am 2 ans mun faloo ba léegi. Ñun loolu moo nekkoon suñu xeex.
Maanaam corrompu. Loolu moo nekkoon suñu xeex boobu ba léegi. Ah, Yàlla def na nekk ne jël nañ nguur gi kay. Léegi duñ def le tout possible pour gars yi. Waaye léegi xoolal opposition, xoolal gars yi dañu toog ci télé yi mel ñu def doon dara, mel ni ay innocent, di wax lu leen neex da dara du leen fekk. Man loolu moo métti. Justice bi dañ ko war a changer, lépp leen war a changer, tegaat lu leer. Man loolu rek la amoon lu ma si sant di si sant. Jërëjëf.
Ali Seyni, ñëwal, le gardien, taal sa micro, le gardien.
Asalaamaaleykum commando.
Ali Sène mooy daw. Ah, Ali Sène après gardien. Ali Sène ñëwal, Ali Sène, Ali ñëwal.
Allo, waaw commando.
Waaw, ñu lay déglu, waaw.
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi nuyu sa.